Nañ ci sañ-sañ. Te it xam nañ lii loi ak lii droit, ak it ku ciy layool sa client, fan nga mën a jaar ci li la yoon jàppandalal pour nga mën a satisfaire sa client. Bu fekkente ne am na àq am ak yelleefam bu ñu salfaañee, nga mën koo fexe ba ñu delloo ko ko. Bu fekkente ne it xëy na lépp lu ñu bëgg a bafouer ci ay droit am, xam nga techniquement nooy jaar ci wàllu yoon ba mën ko dabuwaat. Kon ay pôle d'avocat yu Ousmane Sonko, bu fekkente ne tey ñi ngi attaqué combat bi, Khalifa, di ko yóbbu ci beneen niveau, rawatina nag di indexé bu baax a baax DGE bi nga xam ni respecté wul décision bi nga xam ne moo bàyyeekoo ci juge Sabassy Faye, day doon, Khalifa, beneen jafe-jafe boo xamante ni dañ naan yoon mooy yoon, te yoon dañ ko war a sàmm, dañ ko war a aar, dañ ko war a ñoŋal ba képp ku ñu appliqué ci yoon ci sa kaw, sa xel day dal, parce que da ngay xam ni kat yoon a ñëw ci yow. Mais bu fekkente ne ñi tënk loi, ñiy doxal loi di ko appliqué ci kaw population bi, yenn ci ay maanaam bànqaas da ciy am yoo xamante ni day jëf luy tey xel. Léeg nag mën na appliquer yoon ci kaw ñenn, su boobaa xel mën nay xaw am, Xalifa. Ak yelleefu Ousmane war a respecté, dañ ko war a respecté, te respecté ko mooy respecté suñu justice bi nga xam ne moo joxe xay ab dogal. Dogal boobu nag, Xalifa, buñ ko salfaañee, néewal ko doole, gasaxal ko, dina am lu bëri lu mu mën a yàq ci kanam tuuti ci xelu askan wi seen diggante ak justice.
Voilà, Hadj Mansour, cette fois-ci, est-ce que du nekk dernière étape ci avocat Ousmane Sonko yi nga xam ne à chaque fois ñu ngi jóg di xeex, mais pour ñu gagner li nga xam te ne moom mooy combat bi dafay xaw a jafe lool ci ñoom?
Non, du jafe, Khalifa. Combat bi si ñaar ñëpp la, ñaar ñëpp la jafe, Khalifa. Combat bi diggante Ousmane Sonko ak nguur gi yombul ci kenn. Seddul ci kenn. Dañu foog ni tey Ousmane Sonko la ñu jekku mooy nekk victime, mais moom itam daa mel ni pataas bu tàng. Ñi ko logoon ñépp a ngi logg-loggal waxin la. Dossier yi ubbeeku yépp, daanaka bu ñu ñëwoon du tijjeeku. Élection yi dana am sans Ousmane Sonko, comme am nañu njort ni élection yi mën na bañ a am. Am ñoo xam ni bu ñu demee ci élection yi te Ousmane Sonko demul, ci la ñuy ëppee yaakaar ci seen bopp. Comme ñooñu itam ñàkk a bañ a dem ci élection yi mun na leen dal. Waaw, Baye Moussa, li nekk tey ci ay coalition ci opposition bu Sénégal, bu ñu xëyee génn ci ñett ba ñeenti coalition ni leen aptu leen, dañu leen disqualifié, parrainage yi ngeen indi baaxul. Gan yu bees yi jàll, ku mel ni Anta Babacar Ngom jàll, ku mel ni kaneen jàll, ku mel ni kaneen jàll. Waaw, ñoom ku ñuy wax nguur gi la ñuy wax, ça c'est sûr. Dañu naan dañuy defi recours parce que li Conseil constitutionnel dogal du yoon, indi ay lay comme réaction Malick Gakou 2019, comme réaction Bougane Gueye Dany 2019, comme yeneen réaction yu nar a gën a radical, nar a gën a metti mooy am, Baye Moussa, te loxo dina dem gémmañ de. Bépp opposant bu toog di seetaan xeex bii mel ni seetaankatu film, na la wóor ni yaay jëkk a nekk victime Ousmane Sonko. Man maa la wax loolu. Gars yi wër di tourner, def ay campagne, di nemmee ko, di yàq carburant, di dawal seeni ay oto, ñooy jëkk a nekk victime Ousmane Sonko. Parce que lu wér te wóor mooy dugal seen parrainage tey, ñu yónnee waat leen ko, machine ba injecté waat ko. Amuñu ay parrain, dañu tardé parce que Sénégal yi gëmuñu leen te amuñu militant. Bàyyi base politique dafa am lu mu laaj. Dinañu la rus, mbaa nga ànd ak ku ñuy rus, mbaa nga nekkoon ku ñu xamoon ci benn domaine, mbaa sax nga nekk un politicien. Mais nekkoo politicien, rusuñu la, ànd ak ku ñuy rus ba noppi yow boole wa sa bopp ci opposition bi, jékki-jékki ni lëy ni cëpp, wala ku la neex attaque ko ci opposition bi, ki ëpp doole ci opposition bi ñi waa fi nekk nii. Baye Moussa, Macky Sall bu jëlee Ousmane Sonko def ko ci poche am, maanaam éliminé na ko. Waxati ma ci Sénégal ban opposant moo ñi mee def face Macky Sall? Amul. Te bi Ousmane Sonko di xeex, bu fekkoon am na ñeneen ñuy xeex comme moom ni muy xeexee def face, du xeexu fitna.
Ousmane Sonko ak ñi mu àndal créé na yéen Ousmane Sonko yi nelaw.
Non, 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 mënul nekk.
Ah.
Kenn ku nekk kenn nga.
Ah.
Bala nga ko woon a xam tey kenn ni lay may numéro 2 Pastef te Ousmane Sonko dugal ci làmmiñam, bu boobaa lay xam ne lépp dëgg la. Deux pour nen lay am, nen 0,0% lay am. Moussa, Idrissa Seck du woon premier ministre Abdoulaye Wade, Macky Sall ak Ibou Soumaré, Souleymane Ndéné Ndiaye. Yow tey ñi ma nga comparé doole politique gu Souleymane Ndéné Ndiaye ak Macky Sall?
Déedéet.
Mun nga comparer politique gu Hadjibou Soumaré déclaré candidat ci élection présidentielle 2024, dooleem ak Macky Sall, di nga leen comparer?
Déedéet.
Parce que Macky, Macky kese la. Moom moo juddu, Yàlla tànn ko ngir mu daaneel Macky Sall, kenn amu ci pexe. Mais moom itam Yàlla bind na kenn ku juddu pour daaneel ko. Ki koy daaneel, Yàlla bind na keneen ku juddu pour daaneelaat kooku. Sonko, Sonko kese la. Macky, Macky kese la. Wade, Wade kese la. Baye Moussa, Ousmane Sonko, li Abdoulaye Wade dund, xanaa xam nga Ousmane Sonko dundugu ko.
Li Abdoulaye Wade
dund ci opposition, mag Ousmane Sonko dundugu ko.
26, 26 ou 27 ans.
Ablaye Wade.
26, 26 ans de l'opposition. Non, du loolu dong de. Lu Abdoulaye Wade dugg kaso, Ousmane Sonko dugg ko kaso. Li mu dund ci persécution, Ousmane Sonko dundagu ko.
Mais na Abdoulaye Wade daan wuy jee dialogue, des fois ñu dugal ko ci gouvernement, négociation temporisée.
Nga foog ni Sonko ak Macky duñu mujj, Sonko ak Macky duñu mujj ci dialogue?
Ah oui.
Fokk ñu bokk géew.
Ak li fi jaar ni.
Fokk ñu bokk géew. Géewu jël ay valise dem ma toog, wala géewu ma yónnee ndaw ñu toog. Fokk ñu bokk géew.
Mais géew bi gënul woon yomb ba ngay woote. Bay àgg Bay àgg naan ku gedd sa yaay ay.
Kon du saf, kon du saf politique. Kon du saf politique.
Géew bi gënul woon yombee foofu.
Non, kon du saf politique, Baye Moussa. Kon du saf politique. Macky dafa mën a politique.
Ah.
Sonko dafa am ouverture ci politique, dafa am don ci politique. Ay Moussa, Macky Sall ingénieur la, fu mu jàngee politique? Lan moo tax Sénégal koo wax ni Macky dafa mën a politique mu validé la ko? Fan la ko jàngee?
Keppaaru Ablaye Wade.
Ki par Abdoulaye Wade, expérience donc ak intelligence, loolu jagleeg Yàlla la. Mais Ousmane Sonko fu mu jàngee? ENA lu mu doon inspecteur impôt et domaine, fu mu jàngee politique? Est-ce que Ousmane Sonko daa dafa sànni sunguf ko yépp ko nooy bëgg ko? Déedéet. Ni ñu koy accepté le Macky Sall la ñu koy accepté le Ousmane Sonko, noonu la ñu ko accepté le woon Abdoulaye Wade mu daaneel Abdou Diouf force. Abdou Diouf moo nekkoon président de la République bu Sénégal, mais wóoroon na ko ni en tant que président sénégalais Abdoulaye Wade la ñu gën a bëgg. Du ñu exiger waa RTS ni leen li amoon aéroport yi fi caaxaan la, parce que Abdoulaye Wade ay mumbaye ko topp, ay xale yoo xam du ñu voté. Ba mu wàccee aéroport, ñu gàttandu ko aéroport, mu doxee fa wut si Point E, ñu déclenché marche bleue. Abdou Diouf da doon reetaan. Ndeysaan, ñu ni ndeysaan day foo, góor gi day foo, ay xale ko topp mu foog ni ci lay gañ, ñi ko topp ñëpp ay cuuj lañu. Mu yor Abdou Diouf ba ci kaw dóor ci suuf.
Boobu la Boobu la Abdou Diouf defar lu ji woon carte électeur yi Israël. Mu doonoon aw xët nii rek nga xam ne benn papier lay doon comme nii.
Ma ngoog.
C'était en 2000.
Ma ngoog. 2000 Abdoulaye Wade tase ak Macky Sall ci Bourguiba bi, naan ko ndeysaan moom de liy ànd ak moom sax motu ñetti nit.
Di ko tuutal.
Mais Macky Sall itam ki muy fal noonu lañ ki muy tànn moom noonu lañ ko yenu ba ci kaw dóor ci suuf, parce que loolu mooy namuteefu Yàlla. Baye Moussa, opposition bii nii, li ñuy def seen droit la, muy calli calli gi, muy tëb yëngal gi, muy fëgg dënn, muy bëgg nit ñi reconnaître la. Mais loolu benn part la, Baye Moussa. Beneen part bi mooy li Yàllay def te di ko dogal. Loolu du opposition, loolu dogalu Yàlla la. Sonko ni mu mel Yàlla ko def, te ñi féete ak Macky Sall daañu ko nangu. Parce que bi ko Yàlla def Macky Sall, nit ñaa ngi foon de kenn mënu ko woon a dindi. Armée baa ngi foon, gendarmerie ngi foon, police a ngi foon, douane a ngi foon, ñëpp a ngi foon. Yàlla dogal li muy dogal, di sol li muy sol ci nit ki, te kenn amu ci pexe. Noonu la Yàlla solee li muy sol ci ki fiy jëlee Macky Sall, te kenn du ci am pexe. Loolu kenn amu ci pexe. Moo tax ndeysaan boo gisee man li tax may conteste lu bëri démarche Amadou Ba, parce que Amadou Ba du Macky Sall. Amadou Ba du Macky Sall. Macky Sall bi mu ñëwee ñimewul woon média. Macky Sall noonu la ko Yàlla bindee, musta ñime média. Il a créé des radios, des journaux, parce que daf ci boole ñaar, dafa xam li média mën a def. Ñàkk ñime gi mu ko ñàkk ñime mi lu tax mu xam li mu ko mën, ni mu mën a utiliser média pour am fu mu egg.
D'ailleurs loolu moo leen topp ba tey jii, ñimewuñu média ñoom. Ñimewuñu mukk média joxañ leen, day dis ci ñoom. Nguur gi fi nekk mënuñu wanaasu média, mais problème bi du Macky Sall en tant que tel. Politique am la certes, mais am na ci ay pratiques yoo xamante ni bii ñi ànd ak moom ñoo mënuta wanaasu ni Yàlla sàkk na kaneen ku mel ni Macky Sall war koo jëlee ci bopp réew mi, comme ni Yàlla sàkkee Macky Sall pour mu jëlee Abdoulaye Wade ci bopp réew mi. Buur du lu ñuy liggéey, du démarche bu ñuy def, lu Yàlla namm ci nit la. Pour nga falu du démarche booy def, Yàlla lay namm mu sol ko ci yow. Mënoo woon a fexe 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 ba Macky Sall du nekk président de la République du Sénégal. Waaye bi Idrissa Seck def déclaration politique générale am ba boobu, Macky Sall duggagul sax ci nguuru Abdoulaye Wade. Nii DG nii leneen. Nekkite yoo coow li Yàlla neen moo koy remplacer. Mais coow li nii ak daaf ak coow li Xalifa. Daaf ak DG ak lépp, bu Yàlla ne Ousmane Sonko koy remplacer, pexe amu ci. Mais nag li ma ciy tiit mooy comme li ma la waxoon ci njëlbéen ga, ay opposition yoo xamante ni bii dañoo foog ni ci rëq ndiggu Ousmane Sonko la ñuy potox ndollu dem. Bu ñu rëqee Ousmane ndiggu Ousmane Sonko, rëqaale ñoom seen ndigg. Te xoolal, Sonko du foxoj la, ñoom ñooy foxoj la, ñoo dul dox. Waaw. Baye Moussa, falu de façon miraculeuse, ay benn benn la ko Yàlla jagleel ay nit. Mais falu boo xamante ni bi itam nit ñi lay fal ci force, du ci lu amul miracle na mu def Yàlla li itam. Senghor, Abdou Diouf, yépp seeni falu miracle la. Senghor toog ba mu neex ko mu ne Diouf kay toog. Amul benn problème. Moo tax Diouf dund Sénégal yi ump ko.
Mais Diouf tante woon na troisième de.
Lu mu ci jële? Yéen ba ci kaw dóor ci suuf. Abdoulaye ba mu tàntee troisième, lu mu ci jële?
Comme boobu rek.
Yéen ba ci kaw dóor ci suuf.
Dóor suuf.
Kii moom heureusement tantewul troisième. Mais nii 2024 bii, bu ubbee làmb ji yaatu ko, ñëpp ni doxal leen. Ki muy tànn dañ koy yenu ci kaw dóor ci suuf. Ci ma ki tànn dañu koy yenu ba ci kaw dóor ci suuf. Danañ dem ba ci kanam. Coow bi nag mooy bu fekkee élection dina am, encore une fois, bu fekkee dina am, ñen ñooy dem ci élection yi? Est-ce que Sonko dina dem wala du dem? Voilà la bonne question. Tey bari na ñuy jubilé ci ni Sonko du dem, mais ñoom itam duñ dem de. Baye Moussa, maa la wax loolu. Du dem de.
Waaw, tuuti dina bari nit.
Fenn la ñu dul dem.
Ñi toog ci tuuti nar naa bari mbaaru.
Non, fenn.
Mais Gars yi teel nañoo yëglu
Xalifa. du ñu dem fenn. Parce que Xalifa, kenn mënta tax ñi nekk ci nguur gi tiit ba ñu jox la cër bi ñu jox Ousmane Sonko. Kon ñoom bu ñu seetaanee ba li gaa yi bëgg am ci Ousmane Sonko, yow boo ñu takk seeni kaaka ak dëbës, ñoom ñëpp able bàyyi politique.
Taaja booni.
Waaw.
Mbattu ñeex dootuñu ko naan ci politique.
Ku jéggi ndox de waroo rekku lab moom.
Non, taaja booni nañu.
Ku jéggi ndox waroo lekk lab de.
Mais El Hadj, da ngaa laal ñaar yu am solo. Idrissa Seck bi alternance amee mu ñëw ñu nommé ko, xam naa xaar leen ko ci antenne 14. Démb El Hadj mi ngi wax sañse, gars yi bu ñu daan sañse. Naa la woon jamono boobu 2000, gars yi bi ñuy door a ñëw seen veste yi démb veste yi.
Non, kii la nag, tendance la. Xam nga Baye Moussa nag, veste près du corps bi mu xewee yàggul.
Waaw.
Ak veste sport bi mu xewee yàggul. Tendance la jamono jooju, veste bu ngand nekkul woon lool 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 loo xam ni dafa ñaawoon jamono jooju. Veste bu ngand nekkul loo xam ne dafa ñaawoon lool lool. Après nag la gars yi créé affaire quoi, ay près du corps ak ay veste sport.
Non, ak tubéy super 100 boo Nam daan toll moom tubarkàlla.
Super 100 yi yu yam yi. Machine war.
Waaw, xam nga tubéy boo xam dafay xaw a serré ci yow ndànk nii.
Ah, surtout.
Suuf bi du ngand. Bi mu xewee yàggul na si après bien l'alternance bu Ablaye Wade la soog a xew, yàggul noonu. Am na ay tendance yoo xam bi ñu xewee yàggul, mais dinaa xool après war ma veste moo xool.
Non, temps yi.
Ba xam jamono jooju. En tout cas ñoom, man li ma doon wax démb, en tout cas ñoom la woon de, du alternance su Macky Sall bi de.
Ñee ñoo Non, ñee ñoo tax di wax.
ça et ça et ça et ça. Alternance su ñee la, bu njëkk ba la. Mais par contre ñii nag dañoo mënul woon a sañse. Ay mbubb yu ñu dagg loxo yeeg. Waaw, ñi c'est que ñu bees ñi, alternance bees bi.
Waaw, daje nañoo Daje nañoo tendance bi mais mënuñoo sañse.
Dañoo tubaabiwul woon. Waaw, dañoo tubaabiwul woon.
D'accord.
Waaw, lu ma la wax démb fi ne ah sànce bàkk la yarama koy dégg de.
Loolu après.
Sañse bàkk léegi ma koy dégg.
Ci Yàlla. El Hadj, wax nga lu am solo. Tey jii ba laal ci statut opposition bi, muy loo xam ni dañ ko statut la am lu loi bi waaj. Est-ce que jotul tey ñu def ko ay primaire ci biir opposition bi, ñu xam kii ak kii?
Duñ ko nangu, parce que am na ñoo xam ne amuñu ñetti nit. Baye Moussa, gars yi duñ ko nangu ay élection primaire ci coalition.
Ci biir opposition bi seul pour mën a xam statut chef de l'opposition.
Duñ ko nangu, non, duñ ko nangu, duñ ko nangu. Opposition duñ ko nangu, parce que am na ñoo xam amuñu ñetti nit. Je vais te dire une chose. Comme ni gars yi di louer ay supporters yu leen di gàttanu ci fi ñu war a dem, noonu la opposition bi am na ci ñuy louer ay supporters, Baye Moussa, yu leen di jiitu ji ci fa ñuy dem pour gàttanu leen. Bul fàtte ni ci opposition bi dafa am ñu bari xaalis, ñoo xam ni dañuy louer ay tàccukat ñoom itam. Amuñu ñetti nit di.
Ci Yàlla.
Mais sànq damaa dégg ko doon laajte Idrissa Seck fii de.
Waaw, Idi kii la gënoon a farataal, bretelle yooyu ñuy doon takk nii di ko.
Waaw.
Non, xaaral rek.
Lam man de lam ca teg moo ma jaaxal. Am na ku ko laajte fii, waaye lam ci wax de ni mu ma cee jaar.
Moom tubaab la woon.
Tubaab la woon.
Tubaab la. Ah bon, xam nga Idi, bon, nan di télé.
Mais nag biñ koy door a nommé premier ministre.
Ah, américain la doon imposer quoi. Affaire, voilà.
Gentleman.
Affaire jantal quoi. Mais xam nga, gis nga bi mu imposé yooyu, imposé marche bleue, xam-xam beeg yooyu yëpp ba alternance am. Bi mu demee ba mook Abdoulaye Wade ñu am problème, la xam ne politique bu salte daal moo salte. Baye Moussa. Moo tax nag gis nga, billaay, gis nga nguuru Macky Sall gi dañuy waxe, waaye lu fi xew itam xewit la xewoon na fi. Farba Senghor dafa recruter woon ay nit ñuy dem ci rédaction yi di leen attaquer, di toj ay ordinateur, bàyyi benn quotidien liggéey ba wàcc, ñooñu ñëw dajji buntu journal boobu noonu, jël ordinateur bi dóor ci bi ci des, lakk ko ba mu seey, parce que journal bi tey ci suba bind na loo xam ne dafa attaqué nguur gi. Ci nguuru Abdoulaye Wade la amoon benn journal boo xam bu tuddoon Il est midi, day xëy di saaga nit ci suba ba ngoon. Ndiogou Wack Seck jiite woon ko, ñime woon Yàlla bay bëgg a dee.
Ci Yàlla.
Lu ko neex wax, seetu ci dëgg, seetu ci lu dul dëgg. Ñoom si la muñal mos nañu ne am benn émission boo xam ne dimanche la doon daw. Dimanche la doon daw. Ñoom si la muñal ak tonton Ada dem enregistré Ndiogou Wack Seck ci benn émission. Si la muñal bi muy dem yóbbaalewul woon dictaphone am. Mu Ndiogou Wack Seck abal ko dictaphone, mu enregistré ko ci émission bi, ñëw ñu wàcceel ko émission bi. Man may ñibbi, maa ngi dëkk Grand Dakar booba. Il est midi mu ngi nekk ci juste ci côté xawma zone AB yooyu. Bu may dem ci buntu Il est midi lay jaar, te su ma wàccee jamono jooju dama doon dox dem ñibbi. Si la muñal ni ma joxaaleel ma, boo demee Il est midi da ngay laajte Ndiogou Wack Seck, ñu woon la ko, joxal ma ko dictaphone bi. Ma ñëw laajte, ñu wax ma, mu upp mu ñu yóbbu ma ci bureau. Ma ñëw ni ko si la muñal moo wax ma jox la lii, tooguma de. Mun may ma yow booy def revue de presse doo tudd sama journal. Man ko man kat dañ may def la revue de presse, donc am na quotidien yoo xam ne daanaka kenn mënoo def revue de presse. Waaw, maa ngi dem grand, ok, ñu def noonu. Ci suba ga ma def revue de presse, ñu wax ci ay fakkastalu Abdoulaye Wade comme ni ñuy def nii ci nguuru Macky Sall rek. Ndiogou Wack Seck xëy bind ni la grande gueule là, le jeune Mansour Diop, ndeysaan, pitié, xawma la nag lan fii la ñëw démb di ma ñaan 5000.
Quel Oh.
Non.
Maanaam fen yu tooyee noonu mosuma koo gis. Li mu wax ni 2005 la woon, 2 at a des mu mat 20 at. Boobu xamul woon ni 20 at ci kanam man mun naa am média bu may toog man tam di wax ay fenam. Calculé wu ko woon.
Ci Yàlla.
Calculé wu woon loolu. Ñu créé beneen journal bu tudd Le Messager. Ku tudd Abdoulaye Wade dañ lay saaga ba ngoon jot. Farba Senghor, ñu convoqué Idrissa Seck comme ni ñu convoqué Ousmane Sonko nii nii. Farba Senghor jël ay nit, recruter leen, fay leen, ñu jël ay neefere, ay neefere yi nit ak neefere yi nag la ñu jaxase, def ko ci ndox, def ci suuf, yëngal ko ak doomu taal, def ko ci ay paan, yeb ko ci oto, ñëw ba tollu kër Idrissa Seck, Xëpp neefere yi ci kër Idrissa Seck, fekk peinture bu weex la.
Non.
Mu xeeñ xunn koñ ba Point E, ñëpp tëj seen kër. Te boobu Idi dañ ko convoqué, mook Abdoulaye ñu nekk ci ay bras de fer. Farba Senghor wut ay nit jox leen i neefere, ñu ñëw xëpp si ko kër Idrissa Seck. Waaye lu bon lu ne am na fi. Ah, moo tax souvent gars yi dañuy wax nguuru Macky Sall. Barke Rasulillah, gis nga boo gisee li tax bon PDS, fu ñu wax man leen doo leen fi falawaat. Lépp loo xalaat ci lu mal def nañu ko Sénégal. Souvent Idrissa Seck attaqué Ablaye Wade ba léegi mënut a gobe Ablaye Wade. Ñu foog ni xol lay waxee, ñu foog ni daf ko téyel benn haine. Mais Wade a beaucoup cautionné ci yu bon yu ay nit def Idrissa Seck. Souvent histoire bu ñuy yónni, dañuy yónni benn ndaw, te alors jotaay ba ñetti ndaw fa nekkoon. Ñun nag en général benn ndaw dong la ñuy yónni. Barke rasulillahi, Baye Moussa. Lu bon loo xalaatu ci nguuru Abdoulaye Wade def nañ ko ay nit. Fii la nguuru Abdoulaye Wade nekk, benn opposant nekk fi di attaquer Abdoulaye Wade, ñu recruter ay nit, ay samba boo ñu dàq ko ci restaurant bi muy reer, dóor ko ay martu ci bopp. Talla Sylla la tudd. Loolu xewul ci nguuru Macky Sall. Macky Sall tuuti la doon def rek accepté Ousmane Sonko, gars yi xam ne du morom Wade.
Surtout.
Parce que li am ci nguuru Wade, billahi xewul ci nguuram. Te loolu li ko sababoon muy dunguru yi. Moo tax gis nga lii xew ci Ousmane Sonko nii, yu bëri dunguru yi la.
Mais hélas, est-ce que dunguru yooyu tey xaaj bi yëpp ñëwuñu wër régime bi fi nekk? Ci maanaam dajeeg beneen jamono, dajeeg beneen anam, di doxalee neneen.
Baye Moussa, weñ wuy naaw mënoo ko te xeeñtu lu xeeñ.
Ok.
Macky Sall buggu leen, supporté wu leen. Gaa yooyu fàq ci PDS, mais amul pexe. Weñ fu tooy mu dal, weñ fu tooy mu dal. Mais nguuru PDS booy fàttalikuwaat di dellu soit ci li ñu def lépp, Baye Moussa. Lépp Xalifa. Non, nga xam ne lépp lu xew ci dossier Sonko bi xewit la. Xam nga nag chance bi mooy xale yi dañoo ñëwoon taseeg Abdoulaye Wade, ñu bëgg Abdoulaye Wade. Xale yi doon daw pour Abdoulaye Wade ñoo nekkoon moroomu Sonko. Xale yi doon toog te duñu daw di seetaan di jàng situation bi mooy ñoom Macky Sall, ñooñu mag. Jamono joojooy dox nag ba ñooñu nekk ci kaw tey, ñu doon topp Abdoulaye Wade di daw, toll ci xale yi toppaat leen di daw. Génération ñoom Macky comprendre luñu, parce que bokkuñu woon ca doon ña doon daw, te comprendre ñu ni ñeneen mën nañu dawaat pour keneen. Affaire yi nii lay def. Tilkal ayyaam
nu daawiluhaa bayna naas.
Ab chaîne.
C'est exactement ça. Abdou Diouf Falu falu bu yomb, Abdoulaye Wade sonn soog a falu.
Chaîne bu gudd.
Macky falu falu bu yomb, Sonko day sonn soog a falu, kenn amu ci pexe.